أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi leen nuyoo nuyub lislaam tamit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen xarit, seen soppe Gora Diop moo jël siwaat ak yéen ci jotaay bi di Juhdu Tullaab li nashri dawaawiinil aqtaab. Ñu baax woon ci di ànd ak yéen seen téere bu am solo bi di Zajrul Qulub li cheikhina al allaama Alxaaji Malik Si radiallahu taala anhu, nga xam ne daf koo taalif doon ci wane ay ndénkaanam yoo xam daf koo def jëmale ko ci mbokki jullitam yépp pour moytandiku loo leen àdduna ak wan leen ni àdduna bi ñàkkee solo ak ni mu gàtte. Waaye mu mel ne àndoon nañ ko ak yéen ba gis fi mu doon waxee ne: axi fajtahid fil yawmi wal amsu faitun wa fi gadina ya dhal wana la xuyubu. Dafa nekkoon doon la wax ne na nga góorgóor loo man sa bis bi teew, ndax démb raw na la te mënatoo koo dabu. Waaye nag suba gi ñëw ëllëg xamoo ndax dina la fekkam déet, ndax dafa umpe. Comme que xamoo ci dara nag, loo man ci def ab yiw pare fitoo ko def, def ko tey. Mu mel ne kon foofu lañ tegoon seen baaraam. Tey nag ñu fas yéene koo continuer ba li ñu seen waxtu may ñu taxawal ni foofu ba beneen yoon, insha allahu taala. Mu ne: qalilun baqa minha alqalilu walaw dara magabataha man raamaha la yaubu. Moom Maam Maodo mu ne qalilun, àdduna lu néew la woon ndaka jekk. Nee na ndaka jekk àdduna lu néew la woon ba muy soog a commencé, lu néew la woon ba léegi lu néew loola nag, lu néew loola baqa des na ci minha ca loola alqalilu lu néew a néew. Nee na àdduna ba ko Yàlla di soog a sàkk sax, boo calculé fu mu commencé ba fu mu yem dafa tuuti. Waaw, bu fekkee ne ndaka jëkk dafa tuuti woon, ndaka moom loo xam ne ay siècle siècle jaar na ci, te siècle bu fi jaar rek di nga fi def ay ati at. Kon kay lu tuuti loola, lu tuuti tuuti moo ci desaat, ndaxte boo génnee xeet bu nekk lan dund, siècle yi di dem di dem di dem ba ñu nekk dernier xeet. Kon àdduna kon bu tuuti woon tamit lu tuuti loola, lu tuuti moo ci desaat. Moo tax mu ne qalilun, àdduna lu tuuti la woon, waaye nag lu tuuti loola baqa minha al qalilu, lu tuutee tuutee tuuti moo ci des. Ndaxte Yàlla nee na: innahum yarawnahu baida wa narahu qariba. Xam nga Yàlla bu la waxee iqtarabati saa, bu la waxee iqtarabati saa ba pare nga dundat ay at yu bëri, da nga yaakaar ay waxam day dàqu, waaye fekk ne dàquwul. Àdduna bi ci ñun la gudd, waaye dafa gàtt ci Yàlla. Ndaxte wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Ñun li ñuy compter fii 1000 at, benn bis la ci Yàlla. Kooku kon àdduna mënta gudd ca moom, te ndaka jekk guddul. Moo tax moom moo di ne la qalilun min baqa minha al qalilu. Waaye nag walaw daroo, su xamoon maghabbataha, fa àdduna di mujj, kan moo koy xam? Man ramaha, kay sàkku àdduna. Nee na kay sàkku àdduna, kay daw ngir àdduna, bu xamoon mu jëntalu àdduna, kon de la ubu dana dellu ginnaaw te xam ne jàppul ca dara. Nee na àdduna lu tuuti la woon te lu tuuti ca des. Nee na képp kuy daw pour wuti àdduna, boo xamoon mu jëntalu ko àdduna mel, kooka nee na dana dellu ginnaaw te xam ne àdduna bi du kër. Yafirru ila al mawla kama qaala rabbuna fa firru ila Allahi alqaribi ajibu. Maam Maodo nee na kay sàkku àdduna ba xamoon ne àdduna tuutee ca des, xam mu jëntalu àdduna na muy demee, nee na du yem ci dellu ginnaaw sax, waaye yafirru dana mujj daw ilal mawla, jëm ca sang ba subhanahu wa taala, kama qaala rabbuna, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran ne fa firru ila Allah, fa firru, daw leen, ila Allahi, jëm ci Yàlla, alqaribi, Yàlla mi nga xam ne mooy aji jege. Ajibu, waaye tamit daw leen wuy ji woote bi Yàlla ba. Ajibu daaiya Allah, comme ni ko jinne ya waxe woon, yaa qawmana ajibu daaiya Allah. Maam Maodo nee na kii daw di topp àdduna, bu xamoon ne àdduna di mujje, nee na kooko dana samp aw xelam, dellu ginnaaw, fexe jàpp àllaaxira te liggéeyal ko, te xam ne àdduna bii kat saxul, ndaxte wa inna daaru axira la hiyal xayawaan. Kon daal àllaaxira mooy kërug sax ga ba abadan. Àdduna moom yoon la bu ne jaar jàll rek, kër la goo xam ne dañu fay teg pour lan? Ñu examen. Waaw, kër la goo xam ne dañu fay teg pour ñu yóbbalu ab yóbbal boo xam ne ba léegi bu demee yawmal qiyaama danañu mën a jëriñ foofa dara. Ndax foofa bis la boo xam ne lu fa nit yóbbu ca bàkkaar dana rëy, dana bëri, ak lu mu tuuti tuuti dana bëri ci moom, ndax ak ragloom. Waaye tamit bis la boo xam ne lu fa nit mën a yóbbu ci aw yiw dana ko xeeb. War ruuxu kullifa an yuzawwida linnawa bi birran fa huwa baana gayra muzawwidi, ni ko borom Naylu Amaani waxe woon. Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci def lu baax, waaye Yàlla nañu Yàlla tàggatal suñu bakkan bam jaar fi ñu ko jaarloo te bañ ñoo moom. Ndax bakkan moom bu la moomee rek def loola loo xam ne naka su dul noonu la doon. Mu ne ila nnaari maa kulli lmuhibbi masiruha lidalika anha alaaqiluuna hurubu. Mu ne moom àdduna masiruha ak mujjantelam, maa kulli lmuhibbi ak bépp soppe bu toppante moom di lagar lagari, ñoom ñaar ñëpp seen mujjantel mooy ila naari, ca safara. Nee na àdduna ak ka topp àdduna def ko xarit ak lépp, seen mujjantel ëllëg daal mooy safara rek. Lidalika looloo tax nag alaaqiluuna ña am xel xool àdduna, hurubun anha, dañoo daw wan ginnaaw àdduna, xaritoowun ak ñoom, xaritoowun ak àdduna, jàppuñu àdduna. Te it képp ku jóg pour jàpp àdduna tàgguwale. Waaw, neen daal àdduna képp kum def soppe wala ne la kaa ñu xaritoo ba nga ànd ak moom, nee na jàppal ne kooka yaag moom yëpp ëllëg yéene bokk dugg safara, mujj seen mujjantel mooy safara. Neen nag borom xele ban xamee loola lañ samp seen xel, xaritoowun ak àdduna, ànduñu ak moom. Mu fàttali ma rek la kooka waxoon ne inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa xaafu lfitana nadaru ilayha falamma alimu annaha laysat li xayin watana jacaluha lujjatan wattaxadu saliha al amali fiha sufuna. Kon ñooñu ñooy aaqiluun na, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Moo tax mu ne ila nnaari maa kulli lmuhibbi masiruha lidalika anha alaaqiluuna hurubu. Mu teg ca ne atarda xabiban yudxilu nnaara xibbahu li xumqin wa Jahlin inna daa la tabibu. Mu ne yow may déglu, yow may déglu, yow may déglu, atardoo ndax di nga nangu, ndax di nga kontaan, wala ndax di nga nangu xabiban ci soppe boo xamante si ne yudxilu naara xibbahu, day dugal safara ab soppe. Nee na yow ndax di nga nangoo xaritoo xarit boo xam ne ay mébétam yëpp mooy mu jël kama xaritool dugal ko safara. Nee na ndax di nga nangoo xaritoo kooka, te mooy àdduna. Li xumqin ngir ndofuk ka nangu loola, wa jahli ak réeram ak sànkom ak ñàkk a yëgam li xew ba tax mu nangu loola di xaritoog moom. Mu ne inna da ndaka ki nangu lii kat la tabibun aji perte la, aji torox la. Waaw, nee na yow sama mbokk, ndax di nga nangoo xaritoo xarit boo xam ni bëgg-bëggam lépp mooy mu jël ab xaritam dugal ko safara, ndax ndoxu xaritam ba ak réeram ak sànkoom ak yëgadeem li xew ba tax mu nangul ko loola. Nee na inna za ke nangu lii kat la tabibun aji perte la, aji perte la. Yàlla na Yàlla musal ci, Yàlla na Yàlla musal ci ñuy xaritoo ak àdduna. Àdduna du kër, képp ku xaritoo moom dana la wor. Àdduna bi dañ fi jaar jàll comme ni ko boroom xam-xam yi junjee. Fakkartu fi dunya fa kaanat manzila indi ka baadi manazili rukbaani.
Waykat ba ne dama xool àdduna ba mu yàgg rek, mu mel ne mu di ma jox genre kër yi màngaan yooyu. Ku yàgg ci àll bi wala nga yàgg doon baykat, xam nga màngaan mooy ñi nga xam ne ñoom ci àll bi la ñuy nekk, yor seenu jur, waaye buñ dee sàmm foofa ba foofa ñax mi jeex, dañuy takk seeni bagage yëpp ci saret, waaw, daal di tuxuwaat feneen fu ñax am wala fu ndox am. Buñ demee ba foofa gisatuñ fa ñax, ñu demaat foofa, ñu demaat feneen fu ñu ko yaakaare. Xam nga kon kooku dëkkul fenn, day wër rek. Nee tamit këri àdduna wala àdduna ci boppam, bi ma ko xoolee daal, dafa mel ne këri màngaan. Kon nag dafa laa bëgg woon ne àdduna du kër rek, àdduna du kër, te Yàlla buñ ko def kër ñun. Mu teg ca ne: mata tuuti xibbi ajwafayka baxaamaha ataa laka aarun musbidun wa muibu. Mu ne mata tuuti, saa boo joxe, xibbi, yow sama soppe, ajwafayka, sa ñaari kàmbu yi di sa biir ak sa pëy, ne saa boo leen joxe, baxaamaha, li ñuy sàkku ci yow, ataa laka, dina dikkal, yowmal qiyaama, aarun, gàcce goo xam ne doo ko xam foo koy yenni ko, gàcce goo xam ne musbidun, guy wat sa sikkim la, waaye tamit wa muibu, gàcce la goo xam ne gàcce la gu lay ayibal, gàcce la goo xam ne gàcce du ko féete kaw. Maanaam nee na yow sama soppi bi nga xam ne yow laay conseil, nee na sa ñaari kàmbu yi, bu ñu waxee kàmbu nag mooy biir ak pëy, nee na saa boo leen joxee li ñu sàkku ci yow, ëllëg yawmal xiyaama di nga am gàcce goo xam ne gàcce guy war sa sikkim la. Soo déggee mu wax musbidun, mooy arab ñoom dañoo ñaawlu woon góor gumul sikkim, ndaxte ñoom sikkim teraanga la woon ci ñoom, dayo la woon ci ñoom, daraja la woon ci ñoom. Ba tax ne képp ku mas a jàpp sax, boo defee dégâts bu rëy, dañuy war sikkinam, ndax jàpp na loola ak wàññiku la. Waaw, nee nag képp koo xam ne topp nga sa biir, topp sa pëy, ba li lay sàkku ci yow nga jox leen ko, ne yawmal qiyaama di nga am gàcce goo xam doo xam foo koy yemale. Waaw, fekkente ne biir moom li muy sàkku ci yow mooy lekk ba suur rek, lekk ba suur, biir moom lekk ba suur rek la bëgg, te loolu boo ko defee daanaka yàqal nga sa bopp, ndaxte bu fekkoon ngay jaamu Yàlla, dana la tàyyelloo ba dugal la ci ay nelaw ba dootoo ko man. Kon lekk ba suur baaxul ci kuy jaamu Yàlla. Bu fekkente ne sa pëy na li muy sàkku ci yow mooy jigéen ju rafet jum gis rek yaakaar moom moo ko tax a jóg, nee na ñoom ñaar boo leen toppee ci loolu ñu lay woo, danañ la dugal ci gàcce goo xam ne yawmal qiyaama dootoo xam fooy jëm, fooy jëm ak moom. Gàcce la gu mag. Moo tax nee na bu leen fekk si mukk ci li ñu lay woo. Moo tax sax Yonent bi wax na ci benn xadis boo xam ne Bayhaqi moo ko nettali, moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man damina li ma bayna lixyayhi wa rijlayhi damintu lahu aljanna. Bayhaqi moo ko wax, mu ne Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xamante si ne warlul nga ma ne sa pëy ak sa biir doo ci def dara lu xaram, képp ku ma garantel ñaar yooyu ba doo ci def lépp lu xaram, ba doo ci def lu xaram, nee na man Yonent bi mun maa la warlu àjjana ëllëg yawmal qiyaama, mun maa la garantel sa àjjana. Waaw, ñu daal képp ku ma garantel na sa biir bi doo ci lekk lu xaram, doo ci def lu xaram, sa pëy bi doo ci def lu xaram, ah, nee man Yonent bi man maa la garanteel àjjana. Alxaaji Maas dama nee na ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk li muy sàkku ci yow boo ko joxee rek, ëllëg yawmal qiyaama dana la yóbbee gàcce goo xam ne dana tiis trop. Mu teg ca ne: janaaxay raja wal xawfi tir naxwa maliki kafaaka rada baaril anaami xasibu. Mu ne sama mbokkum julit, maa ngi lay jox beneen conseil, te mooy yow mi nekk ci kaw suuf di dund, chaque jour rek na ngay naawee ñaari laaf jëm ca Yàlla. Yow mi jaamu Yàlla pour bëgg a àgg ca Yàlla, nee na na ngay naawee ñaari laaf. Nga ne ko ban ak ban la? Mu ne la alxawf war raja. Alxawf mooy lan? Mooy yow nga tiit, nga tiit ba jàpp ne safara bu fa kenn doon dugg kese yow lay doon. Waaye tamit nga am yaakaar ba yaakaar ne, nga am yaakaar ba àgg ci ne àjjana ëllëg bu fa kenn doon dugg yow lay doon. Waaw, ndaxte dafa bëgg yow muy dund chaque jour rek nga am yaakaar ci yërmande Yàlla, ndax bu boobaa dana tax ngay sawar di tuub, Ndax yaakaar ne Yàlla dina la baal. Waaye tamit day bëgg nga jël tamit ragal teg ko sa wet, ndaxte boo jëlee ragal rek teg ko sa wet dina tax lépp loo jëfati doo ko naw, ndax doo xam ndax Yàlla nangul na ko mu déet. Waaw, waaye képp koo xam ne day doxe benn laaf te mooy dafa yaakaar kese, kooko dana tax naagu dana ko yomb, dana tax tamit ñàkk a tuub dana ko yomb. Waaw, ndax soo waxee rek mu ne Yàlla bëri na sutura, Yàlla du ñu lakk, ñun xeetu yonent bi lan. Waaw, ba Yàlla di bind safara ñun taxuñu. Waaw, képp koo xam dafa yaakaar Yàlla rek te ragalul dana faral di trompé wu, te it day dugg ci bu ma ya falaa yamanu makarallahi illa al qawmul xaasirun. Waaw, Yàlla nee na kenn wóolu seen pexe rek ku perte. Waaw, kooku rek mooy taxaw naan Yàlla du ma lakk wala Yàlla danañu rus. Waaw, waaye tamit bëgg na tamit ngay naawee lan xawf, ngay naawee xawf mooy lépp loo jëf rek nga bañ cee naagu, nga ne mën naam Yàlla nangu ko. Waaw, kon dina tax kon lépp loo jëf danga ko yokk. Kon daal nee na la yow sama mbokk, tir naxwa maliki, na nga naaw dem ci sama borom, maanaam na ngay nekkee chaque jour rek, wala na ngay dunde, wala na ngay jaamoo Yàlla janaaxay raja, ñaari laaf, laafu ragal, laafu yaakaar àjjana ak yaakaar tuub nangu, waaye tamit wal xoof ak lan laafu ragal. Waaw, mooy li Yàlla waxoon rek, walladina yad'una rabbahum xawfan wa tamaan, ñi nga xam ne bu dee ñaan Yàlla dañuy ñaan ngir yaakaar Yàlla, ngir yaakaar àjjana ëllëg ak ragal dem safara. Kon nee na ba léegi boo jaamu Yàlla na jaamu Yàlla ci ñaari laaf yi, mooy ragal Yàlla, ragal safara, ak yaakaar Yàlla ak yaakaar yërmande. Mu ne nag kafaaka rada baaril anaami xasibu, mu ne baaril anaami ki sàkk mbindeef yépp, xasibu ki nga xam ne moom moo doy jaamam yépp ci lépp lu ñu bëgg a dugg, ndax mu ne wa yatawakkal ala llahi fa huwa xasbu. Nee na kooko maa ngi lay ñaanal ca moom kafaaka rada, Yàlla na la fegal alkande, Yàlla na la fegal lan alkande. Mu mel ne kon seen waxtu la dab nañu, li ñu amoon ci ay minute jeex na, ñu tegande foofu seen baaraam. Waaye rek nga xam ne borom téere bi moom sàkkuwul àdduna, tey toppul àdduna, tey mën naa bàyyi noonu, waaye ma ngi bind bàyyi fi pour dawloo képp ku ñëwaat ca ginnaawam, xamal ko ne àdduna bi du kër, te it bu ko jàppee kër dana trompé wu comme ña ko fa jiitu woon te xarite woon ak àdduna, ne àdduna wore. Te mooy li Yàlla wax naan falaa yaxurrannakum, falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Àdduna yàgg naa mën a wore. Kon nag Yàlla ñu ko Yàlla moytandikuloo, àdduna bi du kër. Yàlla waxoon na ko ci commencement wa ne wa inna daarul axira la hiya al xayawaan. Moo tax boo gisee ñu fi jiitu woon di sonn di bind di fi bàyyi, seen bopp taxul, waaye nag xam na ne jamono day gën di yàqu chaque instant, te bëgg nañu avertir sa ñëw seen ginnaaw, mooy te ndikuloo leen ne am na lu nekk ci yoon ba di doge, di lan di trompé waate muy àdduna. Képp ko jox loxo dana la wor ba nga ture di mat sa baaraam di réccu, fekk booba réccu passé na. Moom nag bokk na ci ñi nga xam ne bind nañ bàyyi fi, waaye tamit kenn mënu leen a wax dara lu gàcce gàcce ngàllaama. Kon Yàlla na Yàlla fayal ñu leen ñun ñëpp bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.